Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, am ngeen jàmm? Xëri la setub kocc bi, man na kànja, man na maafe, moom setub kocc bi. Mbaa kenn yabu leen, dama ni mbaa kenn offensé wu leen, am ngeen jàmm? Naka talax lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji. Wax dëgg Yàlla, réew maa ngi curux curuxi, réew maa ngi koroñolle di cukur puuj. Waaw, mi ngi cukur cukuri. Waaw, réew mi de, wax dëgg Yàlla, ah, daa mel ni sotti nañ fi cuuraayu dëmm de. Dama ne daa mel ni réew mi sotti nañ fi cuuraayu dëmm. Ba tax na man xëri sëtub kocc bi, ginnaaw bi ñu arrêté waajooju, du ma jaar sax ci turam, xaw ma Baa Jaxate, xaw ma Super San Jaxate. Maanaam ba mu tuddee baa rek la waroon a noppalu. Waaw, maanaam Baa Jaxate, tur wi neexul dara. Baa Jaxate, sa combat dañ ko waroon a bàyyi sax, yow ak jigéen ñi ñu sol la nga xam naan Baa Jaxate. Dégg naa ci ay révélé ku ne di wax di curux curuxi, maanaam di manipuler doomu aadama yi. Gars yi, encore une fois, xëri la sëtub kocc bi. Dama ni, chers compatriotes, fu lay jaay Dakar ndem mën naa ne dégg naa ay quelques doomi aadama yoo xam ni maanaam li ma leen waxoon démb ak bërki démb ci manipulation bi, man ba tey foofu laa jëm ci manipulation bi. Parce que Ba Jaxate, xaw ma Super San Jaxate, bi ñu ko arrêté war koo àtte tey jii la waroon a janoog bàyyi procureur, te yaakaar naa ña ngay janoo face à face to face bi tey la. Sunu ngañ nag ci janoom, wax dëgg Yàlla, parce que fii moom réew mi boo bëggee dégg-dëgg la woon wonni na. Beneen bi ci topp, dafa am ay quelques vidéos yu ma gis ñu ne yaay Ba Jaxate, procureur ay preuve la ko doon laaj.
Ndax preuve lañ ko laaj, teg na ci taabal gi preuve bi.
Dama ne où sont les preuves? Di ngeen ci xam dara, chers compatriotes. Dama ne Bah Diakhaté, bu fekkee procureur jéggalu ko, ci ŋaam lay fanaan. Yaa oustaz moom it, xaw ma oustaz nan mooy borom lexi rek, borom lexi yii moom it démb ci ŋaam la fanaan. Parce que problème bi mooy dañoo yaakaar ni Ousmane Sonko ka mu nekkoon la doon ba tey, te xamuñu ni bul bi tourné na. Lenn rek nag laa leen bëgg a xamal, man xëri satub kocc bi, newoon naa leen Pastef est le parti le plus puissant, ku corrigé yaa xam. Newoon naa leen Pastef parti wërngal këpp, gisuma parti bu ko gën a parfait fii sunum réew Sénégal, gisuma parti bu ko gën a complet fii sunum réew Sénégal. Kon yéen opposants yi bees yi nga xam ne ay xaji garage ngeen, da ngeen di mbawta du ngeen màttee, maanaam nekk fi bëgg a manipuler askan wi. Kàddu yi yéenay borom. Na ngeen xam ne Pastef ci boppam mooy parti bi nga xam ni fépp fu waay waxee rek ñu tontoo la fa.
Boo waxee xam-xam, am na kuy génn tontu la ci xam-xam.
Gis nga boo waxee nag ci yaradiku akuk reewande,
Am na kuy génn tontu la ci safaan.
Dama ne ku ñu woo ci curux curux mbaa carax carax, Saar wa demoon daal di delsi nag.
Wala mbàccum gerte. Yooyu yëpp ay kuréel la yoo xam ne day judd ci biir mbir mi.
Maanaam pour résumer rek, ñun ku nu doxat ñu day la. Kon nag, chers compatriotes,
Gis nga espèce de jinax yii di jóg nii, ñoom ñoo nekk seen ginnaaw di leen financer.
Maanaam manipulation bii ngeen bëgg a manipuler askan wi, yéen bariwu leen, yéen bariwu leen, vous êtes des quelques personnes dans ce pays. Maanaam bariwu leen ba pare ngeen ne yéen a pare pour manipuler population bi. Ah, wax dëgg Yàlla, maanaam woo ngeen naar ci guuxum soow. Barke yow mal xuloojil basar ëxlu APR non wata wat, non wata wat waaye. Maanaam man li ma metti mooy gis nga lii dama ko waxoon, maanaam waa APR yi amuñu porte, amuñu place, amuñu fenn foo xam ne mën nañ faa jaar ba dugg ci caaye waa Pastef. Kon ñun patriote, ñun suñu bopp ñoo war a pare.
Ñun nañu taxaw ci seen kanam, taxaw ci seen ginnaaw. Kenn ku nekk loo indi, bu dee xam-xam ñu ànd ceeg yow. Bu dee safaan ak reewande nga fekk ko fi.
Barke yow mul xuloojil basar, dama ne bii gouvernement ku ko bëgg a déstabiliser laa wax de, maanaam bii gouvernement non ku àngu déstabiliser ko am ngam xëy. Gouvernement Baye Sonko bii ku àng déstabiliser ñu, maanaam yow am ngam xëy.
Mais xam nga lan la ñu fàtte? Que ni la woon woon na. Pouvoir exécutif ak judiciaire bi dafay départagé wu. Seen jàpp ñoom du empêcher en rien liggéey bi nga xam ne gouvernement bi war na ko def, parce que ñoom lijjanti wuñu loolu.
Barke yow mal xuloo jël basar, ku corriger yaa xam nii la demee. Maanaam da ngeen di dof doflu seen manipulation yii, yéen ñëpp ngeen fanaan ci ŋaam. Maanaam du ñu déranger, maanaam fet du ñu ferege ñeent ci fer pele. Teewul ñun dund bi bientôt incha Allah Baye Sonko da koy wàññi. Kon ngeen xam ne seen yii nii safuñu. Nii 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 may wax ak yéen, Baye Sonko est en cours de faire la réduction de cette dund bu cher là.
Ci wa zaahiran ak wa baatin ku ko dama ni nii may wax ak yéen, dund bi ñi ngi xool Baye Sonko mi ngi en cours de calculation, dund bi nan lañ koy wàññee d'ici quelques jours, waxuma la quelques weer de. Na nga def ak coono ndax am ngeen jàmm talax-lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji. Dama ni saar wa demoon day delsu, ku nu doxat ñu day la. Barke yowmal xuloo jël basar woo ngeen naar ci guuxum soow. Bu leen neexee réew mi na mel ni mbojjum gerte, waaye réew mi na mel ni mbaxali pont. Réew mi na curux curux yi. Manipulatrice nag bi gën a ponkal ci maanaam yëf yi mooy maanaam Imam Makhtar Gueye, maanaam manipulateur international mooy Imam Makhtar Gueye. Boo waxee muy woote Yàlla, yonent bi, Alxuraan, te sax maîtriser wu ko.
Sonko moo gën a maîtriser l'islam Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye jàngul l'islam.
Lii fi nekkul ci bopp bi.
Bu taree am mayata ba naasi ma dem nekk taalibeem.
Barke yow mal xuloo jël basar doo fi ba abelaay solu man ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar abelaay solo ji man ci fair play. Kon yéen di ngeen xam ni moomoo leen ñu, di ngeen xam ni réew mi ak gouvernement bi kenn du ko coroxo coroxo. Baa Jaxate moomu ngeen di wax nag, Baa Jaxate moomu ngeen di wax nag, xaw ma Baa Jaxate, xaw ma imaam nan, xaw ma ndaw, xaw ma nu mu sant ak ay lexam. Ay woy jàpp nañ ko, c'est parce que libéraux. Gis nga sa waay réew mi, pour ngeen xam rek ni la woon woon ni na maanaam Baa Jaxate nii muy doxe, maanaam nii mu doon doxe ak maanaam yoon wi mu jëloon, gis nga bu ko continuer woon cim kan lay fanaan. Barke yow mal xuloo jël basar.
Teg loxo boobu ñu teg ko loxo sax mooy jàmm si moom. Barki Sidina Muhammad, gis nga Baye Sonko ku koy wax lu ñaaw ma la suma waay bañ dajeeg yow sa bakkan dañ koy jël. Barki yaa Rasulullaay.
Maanaam intention yi mu jëloon ci réew mi ak jàpp benn Ousmane Sonko, maanaam ku jóg rek man daal xawma tax réew mi ñu nenn bàyyi Ousmane. Yow daal ku jóg amoo foo jëm, toog laal say ween ruus, maanaam échec. Yow da ngaa juddu échec, salaamaaleykum maaleykum salaam nga échec tiri ba boor, sa dara doxut, yow sa dara fonctionné wul, nga ne wee yaay xaaral ma songu bàyyi Ousmane Sonko. Te ñun duñ leen ci ba, duñ leen ci ba. Gis nga gouvernement bii, ñun ndawi réew mi ak paayi réew mi ak jéegi réew mi ak meeri réew mi, barke yow mal xuloo jël basar, sunu bakkan bi lañ ci teg, ku corriger yaa xam. Dama ni sunu bakkan bi lañ ci teg, képp ku yaakaar ni mën ngaa déstabiliser gouvernement bi nax nga sa bopp. Képp ku yaakaar ni man ngaa tee ñun ñu curux curux yi, non, nax nga sa bopp. Baa Jaxate nag ak imam boobu borom lex yu rëy yooyu, dama ni seenu jàpp mooy jàmm ci ñoom. Ah waa wax dëgg Yàlla, parce que yow à 90% de la population de ce pays ku corriger yaa xam, Baye Sonko la noo àndal, ngeen doon ci benn 1% ne yaay da ngeen di saboté. Te ñun Sonko fii lañ ko teg. Xanaa bala ngeen a saboté gouvernement ngeen bàyyi sax ñu curux curuxi ñaari weer sax, wala ñu curux curux ñetti weer sax. Opposition boo xamante ni du car rapide, du biis, du xam-xam, du théorie, du pratique, maanaam théorie zéro, pratique naa da amuñu xam-xam, saagay ndey guux ay lex di fen, yooyu doxu fi. Maanaam li ñu bëgg te leen koy wax mooy gis nga nguur si ñu jàpp Baa Jaxate, xaw ma Silib Jaxate, maanaam boo bëggee dégg-dëgg jàpp gi ñu ko jàpp mooy jàmmam ci moom. Am na ci loo xam ni waxuma la procureur, mais képp ku ko seetaan ci réew mi yaa nga indi ci réew mi tooxi duuna ak musiba. Ousmane Sonko ni ñu jaayantee ba fal ko noonu la ñuy jaayantee di ko protéger ci waza iran ak wa baati man ba Yàlla def mu accomplir mission am. Heure bu paree ci nguur gi delloo leen ko fu ngeen xam lagar lagar rek moom. Boobaa sama passeport bu Gambie ak visa moom pare na, am naa fay soppe, am naa fay xarit, am naa fay doomi ndey. Ah waaw, dem Gambie ni curux ñu hébergement. Bis bu nguur gi jógee ci loxoy Baye Diomaye Faye ak Baye Sonko, man xëri sëtub Kocc bi maa nga Gambie ci fair play. Dégg naa nag wax dëgg Yàlla Baye Jaxate pilis, maanaam Baye Moustapha Jaxate, maanaam ci fair play moom nee na Ousmane Sonko non Baye Jaxate nag, Baye Jaxate te prend pour kii Kona Rambo Sibor am mbolo. Nee na jàpp gi ñu jàpp Bah Jaxate, turandoom Jaxate, maanaam jàpp gi ñu ko jàpp, maanaam yoonu procureur newu ci.
Yoonu procureur nekku ci.
Papa yéen, papa bàyyi kii nag yow it nag wax dëgg Yàlla papa nag, ah yow fan nga teg ni Baye Moustapha Jaxate jàpp gi ñu jàpp Bah Jaxate ak problème bi mu wax ci réew mi, maanaam waxuma lay Ousmane Sonko, maanaam li mu wax ci réew mi, li mu wax fan nga teg ni procureur amul droit woolu ko.
Lu Bah Diakhaté wax président Pastef, yoonu procureur nekku ci.
Waaw, foofu nga daanoo, da nga ni lu Bah Jaxate wax président Pastef. Waaw, président Pastef, ah kon yéen coow li foofu ngeen ko yóbbu, ah kon yéen a ngi focaliser wu, xaw ma focaliser wu ci président Pastef. Waaw, ñun nag ñi ngi focaliser wu ci le premier ministre, maanaam ñun ñu ngi focaliser wu ci le premier ministre, maanaam premier ministre la waxal wax ju nu weng, tuumaal ko, yàq ko ci gratuite.
Suma yaay Ana Jamanka, Xadi Jamanka xëy am problème nag, xamuñu lu ñuy wax, parce que y a des certains fen yoo xamante ne bu la ko nit ki sosalee doo xam looy wax, danga naan yàgg na cere jun fàttee laalo rek. Te réew mi, pour ngeen xam ni dafa am yoon, maanaam ñun suñu bopp, ñun maanaam bëgguñoo fajal suñu bopp, ndax réew mi dafa am yoon. Non, réew mi dafa am yoon, dafa am ay code, dafa am yoon. Bëgguñoo fajal suñu bopp te duñu fajal suñu bopp, ndax réew mi dafa am yoon. Waaye nag fa nga teg ni Bah Diakhaté procureur waru koo woo ndax li mu wax Ousmane Sonko, ngeen wéer wax ji di manipuler doomu aadama yi naan président Pastef. Non, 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 la woon woon ni na c'est le premier ministre, maanaam xalif général kullu ministre ci mim réew moom la offensé. Beneen bi ci topp mooy seen coow li ngeen génn ci Baye Sonko, parce que yëgul tinul. Coow li mook procureur la, nan ko réglé ci fair play.
Kii lañ njëkk a teg loxo nag, du moom rek lañ war a teg loxo. Ni ñu war a teg loxo dañoo bëri.
Point, amul virgule. Yéen ñëpp ci ŋaam ngeen i fanaan. Barke yow mal xuloo jël basar. Ñin war a teg loxo bari na, te xaaj bi aji nan màkk ba tey dikkagun. Ñoom dañoo lànk, dañoo aji rek kale aji prononcé. Waaw, yor seen ay financement ak seeni frais de parler di yónne wari Wave, Orange Money. Am ngeen xaalis waaye amoo leen nit ñi. Sama maam Kocc nee na wut doomu aadama yi man moo ma gënal wut alal. Maanaam bu nit ñi dee curux curux di wuti alal, ñun dañuy daga daga di wuti doomi aadama yi. Yoruñu dara nag, yoruñu dara, ay faqsalan faqiir. Waaye réew mi, incha Allahu rabbi, yéene bin ci am nan ko yeggale ci wa zaahiran ak wa baati man. C'est lui qui a traversé la route pour ñu empêcher de travailler. Loo ci góobe gar. Barke yow mal xuloo jël basar ku corriger yaa xam. Dégg naa nag, wax dëgg Yàlla, suma yaay Fatoumata Fouta Tampi nee na xale yi APR yi démb li ñu woon alkaati yi ci tali bi jéggi na dayo. Nee na xale yi APR yi am jom, duñu daw, duñu daay. Barke yow mal xuloo jël basar, Fouta Tampi pom du new. Mais nag indil détails yi ñu xool ba xam, parce que nee nga yow du ngeen daw, du ngeen daay, seeni goney jàmbar. Bisimilah.
Xale yu góor yi nag, xale yu góor yi parce que APR da ngeen a am jom, dañoo jëlaat ko basi sànniwaat leen ko, ngeen koy sànnante waat. Dawuñu, daayuñu, tiituñu, rafuñu.
Voilà, duñu bàyyi tey, duñu bàyyi suba. Nañu bàyyi Bah Diakhaté, loolu lañ leen wax. Te duñu bàyyi tey, duñu bàyyi suba. Bah Diakhaté citoyen sénégalais la boo xam ne buy liggéey.
Bu ngeen ñu ko mënee audio, maanaam suite bi waa ji li mu doon wax ci Bah Diakhaté, envoyé leen ñu ko par WhatsApp, yi teewoon nañ ko. La suite, s'il te plaît.